Mais Ndiogou Afia bi aussi, bi ñu commencé di ko wax, dama ko woowoon moom sëñ bi, sëñ Afia mu sëñ Fallou, suma sëriñ. Ne ko man de dañ may woowee Ndiogou, ne ko dañ may woowee Ndiogou Afia. Mu tiital ma daal, ndax sa tur nu mu ba màggee ak sama tur nu mu suufee, sa tur nu mu tawee ak sama tur nu mu suufee. Ñuy wax sama tur di ko booleeg sa tur, daf may diis. Mu daal ne ma nañ la koy woowee, mu ne ma gënal na ma sax ku la koy woowee. Kon Ndiogou Afia bi mooy wane ne rek Ndiogou alalu sëñ Afia la, Ndiogou bu diw daal.
Dëgg la, maanaam sëñ bi la jox ndigal ba pare nga kontaan ci.
Waaw, ma bëgg.
Ndax nee nañu murit jëfe ndigal bàyyi tere. Maanaam ba nga ko déggee rek, automatiquement da nga tiit ne xaaral ma dem àggee ko sëñ bi. Waaw, ba nga ne xaaral ma àggee ko sëñ bi.
Waaw.
Ok. Ndiogou, lan moo indi sikar bi? Da nga ko doon foowee, maanaam lan la, plaisir la ci yow nga koy woy wala yëg-yëg la?
Waaw, déjà way moom dafa nekk suñu famille quoi. Suñu ay maam yu bari ay waykat lañ vraiment. Mais sikar si moom, man dama ko mës a bëgg quoi. Mooy li ma la wax rek, bëgg sëñ Touba. Man di ko way moo may dundal. Nga xam ne bi ma gënee ne xale sax, dañ doon laqatu ak suma gaay yi, yor ay gurtu di bàkk, may sikar, ñu koy defantu. Fu cant am lu mu sori sori, ñu dem seetaani ji ko. Di dugg ci Baay Faal yi, di wër, di dem ba ñoom.